Ñoom bari nañu. Parce que xale yaa ngi ci suuf. Te aussi Gris jàpp na ne war na desewaat leneen. Mais tey est-ce que combat bi diisul trop ci Ama, ci contexte combat bi ni mu demee? Est-ce que loolu psychologiquement aussi mënul poser ci bopp?
Raay, dama lay wax benn mbir rek boo xam ne naa la ko waxaat fi nga di ko dégg, ndax làmb moom li ci neex mooy étudier. Soo demee tey fi mu nekk nii ci carte kat yi nekk ci LONASE yi, ci kii carte fas yi, dañu lay génneel favori yi, tegal la tokaar yi, ñu la kii baayam mooy diw ak diw ñoo ko jur. Loolu la ñuy tegal. Te baayam di vainqueur bu daan jël na quatre fois champion du monde. Yaay ji jël na quatre fois champion du monde. Ñu analyser leen, boole leen, ñu jur diw. Mu gën nag champion, ñu trotté ko, defar ko, teg ko ci yoon wi, wan ko ni ko champion nga war a doon na sa papa ak sa yaay. Loolu mooy am ci làmb. Lii làmb ji loolu fa lañ toll. Dégg naa sax Xaadim Sam ak Xaadim Ndiaye mu wax ci diggante Baye Mandione ak Gris Bordeaux. Mais man jàpp ma ni c'est pareil. Xam nga tama la jàpp ma ni c'est pareil. Baye Mandione dafa ñëw rek ni Gris tey ma rey la. Taxawal confiance bu wóor, yor kattan bu wér. Baye Mandione guddi yooyu bu ñu la ko wonoon tey ci télévision, boo ko xool da ngay waaru ci Yàlla. Mu ñëw indi état bu jikk dayoo. Mais na mu doon waxee Gris, moom la ñëw appliqué ko ca làmb ja. Loolu ko ñàkk loo làmb ja. Te Gris saa soo ñëwee ni tey ma duma la, boo ko indilee Gris mu duma la. Di nga jël coup bu la neexul. Xanaa Xaadim, li ma lay wax yaa ngi koy jàng bu baax.
Bien sûr.
Mais booy bëre xeexkat, ku mën a xeex, bul bëgg xeex ba. Pape Diop Basson nee na man bi gars yi jàng xeex di jàng dóor, dama jàng moytu.
Ah, ku la dàq moytoo la dàq xeex.
Merci beaucoup. Waaw. Ma wax la ni la duñu benn. Ndax Ama ñi ànd ak moom ñëpp ak Pikinois yëpp, seen analyse ak seen wax benn wax bi la. Mooy en aucun cas ñëw jàpp Gris Bordeaux bëri la ko ci benn 5 minutes mu jeex nga daan ko. Ñëwal taxaw ci Gris Bordeaux, bu indi xeex offensé loolu. Bu la ca xeex fekkee xeexal, waaye bu ko jeexalee xeex ñëwal bëri si.
Est-ce que
Loolu la fay am de.
Waaye dugg nga fu mu ne woon de.
Waaw, non, dama fay dugg. Noonu lay demee. Mais Ama du ñëw rek nit ki ak intérêt. Kii dëbbum col lay bëree.
Oh, waaye ndaa daan di laa toogal waaye.
Dugg nga ci biir
Kii dëbbum col lay bëree. Dëbb ko ti col la.
Wallaay dëgg la.
Mais yow lan nga war a jàng boo war saa yu la dëbbee col nga war a def contre col. Ama seet dañu taxaw di léetoo ni maag moom rek. Ma ngàdd ko rek mu ne yollo loxo ba ma téye ci avant bras ba di ko tëgg coup fii la mu def ko, mu def bras roulé, def contre fii la jaar sama poxtaan.
Effectivement, loolu mooy ndaanaanu bëri.
Loolu mooy bërekat.
Mais moo tax nga gis yenn mbër yi dañ la daan jox loxo pour nga téye.
Téye ñu Ñu fii la lay wër, man dama ko daan def.
pour boo téyee sax ñu fiile la.
Raay dem naa Gambie di fa bëre ji. Bëre 4 ans Gambie kenn mu ma fa daan. Bu jógee xam nga joolaay li ñuy wax ak profito yi. Bu ko jox loxo. Boo ma joxee loxo ma njam lu la fii la tëgg sa ñaari tànk dóor la ci suuf. Mu jaaxal leen trop. Gis nga. Raay.
Ñoom Njéeme ñoo ngi nuyu waa Gambie.
Njéeme.
Ak boobu boobu.
Ñoom Beema. Ñoom Koosor googu. Ndiouga Dia yaa ngi wax de. Bu yàq suñu plateau quoi.
Mais juga ak yàq plateau
bi. Yàq suñu plateau quoi, Ndiouga Dia. Mais waaw, mais Laa ilaa kii tas Gambie.
Ah, juga ñëw na Gambie.
Kii dafa tas Gambie, dëbb ko ba mu mokk. Oui ma.
Dañu dem ci combat bi te bàyyi Gambie.
Non, Non, buñ ci duggee rek wax ji yàqu.
Day yàq waxtaan.
Parce que kii oui kii moo tax maam Njambaan ñëw Dakar. Dafa ñëw Kaolack raatale ko. Moom Ndiouga Dia. Daan na fa nekk ñëpp. Saalum Saalum yi fa nekk mu daan leen. Mbëru biir lay fa ñëw yëpp mu daan leen.
Ndeysaan.
Ringo deet. Ringo ñëw fa, xam nga Ringo nit la woon koo xam ne si. Tooñkat la woon ba pare dafa bëri woon xaalis. Nekkoon fraudeur, tooñkat la. Fekk Ndiouga Dia ci biir làmb ji rek mu tooñ ko ni day bëreeg moom. Ndiouga maal mëne ko fa, mu ne ko bu subaa ma indi champion bu la daan. Loola indi maam Njambaan ko wax de. Wuy ma ca suba sa mu indi benn waa joo xam ne si tànk yi benn bu ci ne kenn xamul nu mu toll. Athlète boo xam ne gaaw ba pare yor door sall yu kenn mësul gis. Nga xoolal wuy ma dugg ci biir làmb ji dara am. Mel ni bar. Barka salaat fatiha. Làmb ji fees ba raase. Boobu Ndiouga mooy dëbb, mooy bomb ci biir Kaolack. Maam Njambaan fa salaamaaleykum. Ngembali lagg di siit ak saafara. Maam Njambaan dara am. Gaa yi ni Ndiouga doo bëre, Ndiouga naa leen bëre.
Ba mu bëree njugo këf njugo dóor ko ci suuf. Loolu moom dañuy coow Maam Njambaan. Am ñu ko fa fekk, Birahim fekk ko fa match la moom. Mu bëri ak Alim Fall foofa daan fa Alim Fall. Ñu boole ko fa Mbiita mu daan Mbiita. Ñu ne maam ak Birane Kumba, ñu ne ma kon Maam Njambaan daa war a ñëw Dakar.
Ñëw bëre seeg Mor Fadam.
Mais jeex na, mi ngi noonu. Mais dama la wax ne la combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux ñu ci dellu si waat. Gis nga raay lamb jaa ngi ci diggante bu arbitre ne far. Wuy ma, bu arbitre ne far, déclenche ba, décollé ba di départ. Ama fu muy départ ak Gris nan la koy xaaree ba fan la koy sànni ku ñëw droite, foofu la lamba ja.
Birahim ak Maam Jambaan ku mujj daan fële?
Dañoo match ni Dakar, dañoo match ni foofa defe naa.
Kan kan?
Birahim, Maam Njambaan fële Kaolack.
Maam Njambaan da leen daan ñoom ñëpp.
Waaw, da leen daan foofu ñoom ñëpp.
Maam Jambaan le 31 mai 1992 la ko Moustapha dóor crochet.
Waaw.
Mu tartari. Mu daw, mu daw di ko jël, Maam Jambaan di tartari, mu def ñaari pas, déedéet, avant mu koy dëbb sol dafa def ñaari pas déglu ko. Xam nga man gis naa Ibba Ndiaye. Xaw ma Iba Ndiaye benn bu Ngaay.
Iba Ndiaye. Waaw.
Ak Njaw Ndiaye.
Njaw benn.
Xaw ma député Camara am ku ci dóor moromam crochet mu tartari.
Waaw.
Bi mu tartaree mu daw di ko jël, kooku ximmala ko dóor ko moom crochet mu daanu.
Waaw.
Moo tax bi Moustapha dóoree crochet Maam Jambaan dafa def ñaari pas déglu ko.
Dama la wax benn affaire.
Maam Jambaan dem bay ximmalu ko di jógaat, Moustapha soog ko kor taf ko ci kawam wàcc ko soog ko jam.
Ma ne raay.
Waa ji yor loxo Bu nangu fii.
raay. Combat Maam Njambaan ak Moustapha Guèye, préparation combat ba ca Gambie la.
Fa ngeen ko waaje?
Man fa laa ko fekkee.
Ci ñoom Jooj ak
Ci ñoom Jooj ak ñoom Riyad ak Riyad Azif. Naaru libaane yooyu. Foofu la ñu waajee combat ba. Fi ñu njëkkee ndax Maam Njambaan mooy combat bu des 3 mois. Benn fan sa club bu Moussa Faas bu organisé benn birale teg ca nagu 500 000, jox la 2 millions, ñoo da ñoo bëgg nga ñëw bàkku si. Foofu la ñu rayee Maam Njambaan ca làmb jooju, c'était devant moi.
Kon lamb yooyu yàgg na ci.
Si Maam Njambaan bi mu ñëwee jour làmb jooju, maa ngi ànd xoolal Pape Diop Basson la àndal. Wuy ma, ñu ngi taxaw ci barrière bi. Maam Njambaan bi mu ñëwee mi ngi ànd ak Aliou Diouf, Ibou Ndafa, Manga 2 ñoo ko dar ak docteur Faye. Am na foo xam ne si maa nga da ko ne nañ daw, ñu daw di wuti ji attaqué géwël ya ñoom Omar Thiam, mu daw di njaaj ci diggante bi glissé bëgg a jaaxaan.
Oh.
Mais man ni may gisee Maam Njambaan, damaa gis Maam Njambaan yaram bi dafa bleu. Ci ni ma ko gisee ci diggu làmb ji dafa bleu laa ko gisee. Bi arbitre waa ji dama d'accord ne Maam Njambaan tey dañ koy dóor mu daanu. Ndax du gis làmb ji.
Gisul dara de. Gisul dara.
Ba mu dàqee ba arbitre suufle mu dàq Moustapha Gueye Leewtoo avancé dàq Moustapha Gueye, Moustapha Gueye arrière ba ca barrière ba, ñu delloosiwaat leen.
Ndeysaan.
Ñu ne sonde la, ñu dellu si arbitre ne far mu dàqaat Moustapha Gueye mu replier.
Latéralu ko.
Waaw, ba ca barrière ba ñu delloosiwaat leen. Lamb gi ne wuu, man leen nax la. Nax la, li mu bëgg a jot ci moom jotu ko, da koy sori ndax poids lourd la, moo tax mu bëgg ko nax pour mu jege ko. Robert daw téye ca loxo Maam Njambaan, Robert Diouf. Leer naa Robert daw téye ca loxo Maam Njambaan ni ko karal Moustapha Gueye fii. Fa Moustapha Gueye daw arrière, Maam Njambaan daw kar ko foofu, te foofa baaxoon ci gars yi.
Foofoo baax.
Moo tax ba arbitre ne far, Maam Njambaan dàqi fa Moustapha Gueye, Moustapha Gueye di ko ku kang. Daf ko dóor ko bi Moustapha, Maam Njambaan gisul coup bi. Bi ko coup bi dalee ci bët ba pare lay doog a aj loxo ba. Moustapha Gueye gëdd ko, mu def demi flexion, li ko tere toog mooy sa parce que dafa amoon ay tànk. Moo tax mu toog, mais kaw dëbbu la. Moustapha Gueye daw dàq ko taay gauche droite, gauche droite, gauche droite. Maam Njambaan di jéem a replier, riposter ni day fay te booba kaw bu jeexul ci yaram bi. Moustapha Gueye dëbb ko col, afal ko poqataan ma wàcc ko, mu dëbb ko col parce que mboot mi la doon bëgg tele, il faut mu may ko
Ay waay Mansour waay.
Moustapha Gueye ba mu ko cofee uppercut ci suuf, cofaat ko uppercut ci suuf la ko Maam Njambaan dëbbum col, ñu ko bàyyi ma waay. Maam Njambaan dëbb ko col, ëñ ko di ko lalli, Moustapha Gueye bokk loxo ba téye ca épaule ba fële, tëgg ko yóbbu ko au cimetière parce que boobu ponkal bu kawoo bu ñu lay yóbbu da ngay woyof.
Waaw, bokk loxo ba nëbb ko.
Waaw, bokk loxo ba tëgg ko boot.
Waaye lu waay mënul neexul waay.
Nii la mbir mi demee laay.
Oh, Moustapha, l'homme de la quatrième génération, moom it marqué na l'histoire de la lutte sénégalaise, un très très grand champion.
ñu ngi nuyu Diaspora bi waay.
L'histoire retiendra toujours le nom de Moustapha Gueye. Ah non, kenn du moom ah. Oui, mais Khadim, daanu nag baaxul ci kenn de, te nag ma bëgg gaa ñi xam ne làmb ji incha Allah juróomi dimanche la ñu def benn dimanche. Waaye nag dañ ñëpp xam ne làmb ji du daw ci benn télévision, pay per view lay doon ci Wido TV. Wido TV, waa Orange, société boo xam ne Orange ñoo ko moom. Ñoom ñoo ànd en partenariat ak Albourakh Events. Ñoom ñooy diviser lamb ji, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, le 30 ci pay per view, muy loo xam ne nag am na solo parce que ñëpp xam nañ ne Orange, car macha Allah, réseau bi doy na. Te it nekk nañ ñoo xamante ne nii ci wàllu réseau dañu ci xarañ. Kon donc am nañ yaqin ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew, bu dee Sénégal la, 5000 francs ngay jënde code bi. Bu fekkee ne ci diaspora bi la, 14,99 euros moom ngay am pour mën a dugg ci code bi seetaan li nga xamante ne nii mooy làmb ji. Même boo amee crédit sa téléphone, man nga jënd sa crédit ci sa téléphone, nga jënd dugg ci code bi, ñu jaay la code bi, bu ko defee nga mën ko seetaan. Mais li wóor te wóor mooy, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, le 30, képp koo xam ne yaa ngi Sénégal wala bitim réew, boo jëndee code bi di nga mën a am image yu leer nañ, nga xamante ne du bokk ak làmb ji tas wala làmb ji jeex nga ne man jënd naa code te image yi leerul wala awma image yi. Loolu moom je vous le garantis vous tous, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu soobee dogalu sunu borom ak Orange moom lépp dina leer.
Yow xam sa bàyyi xam ni wax dëgg Yàlla ci luy avancé loo lamb rek ci lay dox. Te lu neex amateur yi tamit ci lay dox. Te ñun diaspora bi dañu am lu ñu seq ak ñoom. Ñun ñooy seeni bët, ñooy seeni tànk. Ndax suñuy doomu ndey lañ. Te bëgg nañ ñoom it chaque dimanche, man damay ñaan Yàlla sax, Yàlla dogal sponsor yu am doole yi ñuy ñëw di jënd image yu mel nii, di ko jox sénégalais ak diaspora bi, ñu di ko seetaan gratuit. Nañ ñaan Yàlla loolu.
Yomb na Yàlla.
Ndax waaw.
Moom may benn morceau moo wax la.
Waaw.
Ci diaspora bi nga tudd rek moo tax may wax Raay Jaw. Dut Sàmb ca Geneva. Dama leen a xam ñu am ay langue yu mag, bu lamb yu mag amee këram. Day togg ceeb bu yàpp fee, togg ceeb bu jën, woo xaritam yëpp, fa la ñu daje. Yor ne ko Fass man la nag.
Démb comme le Sénégal.
Bu mag, mais supporteru Fass man la. Mais lamb daf ko jaroon fii 12 personnes lay woo këram. Ku bëgg a lekk-lekk, ku bëgg a naan naan. Moom du Sàmb moomu yor fa négoce bu mag, nekk ni ku am fulla am fayda, Louga la. Kooku direct la koy def, moom da koy jënd. Moom boo ne woon 100 000, 100 euros la, du Sàmb da koy jënd.
Ñu ngi koy nuyu.
Sam Badiane, Sam Badiane de grand frère ci Moussa Badiane bi doon football Jaraaf.
Waaw.
Nekk Bergamo. Kooku léegi rek la may woo ne bëgg ma rey parce que Ama Baldé 220 % la. Ndax seen kër ak kër ñu Ama Baldé dañoo jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg ak ñoom Galas Badiane. Ñooñu Bergamo la ñu toog, àdduna bu tukki la këram. Commune bee ko jox mu doon kër gu. Merci beaucoup.
Mansour.
Waaw, ñu leen di nuyu bu baax.
Bu ñëpp ne ñoom lamb du fay.
Assane watkat la boo xam ne négoce bu toll ni la yor. Sénégalais yëpp ku yor sa doom ak ku mu ma doon di wat foofu ngay watee. Moom ngan di écran géant la yor. Moom dafay abonné carte.
Mais Ray, Li Mansour wax dëgg la, xanaa xamoon ni diaspora bi ñun ñooñu gën a yàkkamti dimanche.
Waaw. Ñooñu gën a yàkkamti.
Dimanche bi ñoom dañu koy yàkkamti.
Mais ci la ñuy wéttali
Bàyyi ma wax la.
Mais lamb rek leen di wéttali.
Dafa am lu fa amoon.
Mais ñoom lamb leen di wéttali.
Suñu kër. Boobu ma Pape Gueye Dakar ko Mbaye Gueye.
Ci la ñuy wéttali ko.
Ñuy seetaan Yékini.
Grand do baal ma, dogguma, dama lay nettali anecdote bi Pape Gueye bi muy njëkk ñëw Italie, maa ngi moom a ànd. Maa ngi moom ñoo ànd.
Sama kanam la.
Fekk ñu war fa def spectacle.
Sama kanam la.
Pape Gueye wàcc na day xam lu muy jëndi, daal di réer, daal di tawte pullover bi mu sol, loxo yi day ubbi, loxo yi day xoolal ñu koy wër, fekk Pape Gueye ci mbedd bi mu nag.
Te xamatul am yorul téléphone. Mais Mansour, Pape Gueye ñaata yoon ngeen bëre?
Pape Gueye bëri nañ deux fois.
Ndeysaan, grand ndeysaan.
Deux fois. Benn bërewu leen Mbuur.
Jaraaf déedéet.
Fii Dakar,
Bërewu leen Ndiol Gueye.
Non, Jaraaf.
Ah, Robel numéro 2 la bëree Non, moom Robel numéro 2 la bëree.
Jaraaf tëgg suñu combat fii stade. Robert numéro 2 la bëri bu combat bu métti.
Daaw da doom ñaata at, ñaata yoon nga bëree?
Non, daaw do doom, est-ce que bëriwuñu sept fois?
Man quatre fois la bëri.
Bëri, bàyyi ma wax la, bëri nañu Mbour trois fois fekk ko. Bëri nañu Kaolack deux fois. Bëri nañu kii Diourbel deux fois.
Six fois.
Yooyu bëri nañu ko.
Baye Fall.
Baye Fall moom suñu combat Baye Fall benn yoon la ñu mës a bëre.
Baye Fall rakku tubaabu Joor. Fàttali ko gars yi. Benn yoon ngeen daje.
Iba Mar.
Yéen dafa mel ni Iba Mar ngeen bëre ah.
Non, Demba
Demba Diop, ah, Demba Diop.
Waaw, seetaan naa ko.
Dëgg la.
Mais que ma wax leen raay, barke Alaaji Malick Si, li ma bëri ci àll bi bu fekkoon si tey la.
Waaw.
Baaraam laay waxe tey.
Grand bi toj na àll.
Danaa am lu bëri.
Non, toj na àll bi de.
Te kaay ma raay. Man li gars yi gëm nii daan naa Xaadim Njaay dootuma bëreeg moom fii ak déwén wala déwén jéeg wala
Loolu amul woon, loolu amul woon.
Amul woon.
Mais daaw toog bëri nañ quatre fois. Moom laa mujj Quatre fois.
Ñeenti yoon nga bëre.
Moom laa bëre nañ Kaolack trois fois, bëre Dakar benn yoon.
Loolu am, loolu am rek ci booy génération.
Moom laa mujj bëre bàyyi làmb.
Wax nga dëgg.
Dakar sax man na xaw ma.
Robel 2 bëre nañ deux fois Kaolack.
Dégg nga.
Mais bërewu leen Mbuur.
Boy Diouf bu Gàmbul bëre nañ deux fois.
Eh Boy Diouf waay.
Waaw, grand Boy dafa feebar léegi quoi, Ndey mag la nag.
Borom këru Ndey Samb. Ndey Samb gaañu.
Waaye yow.
Waaw, yëg naa ko. Raay Jaw.
Xam nga Boy Diouf mu ngi xamanteeg Ndey Samb arène.
Oh. Oh.
Arène Jean Collin.
Raay Jaw mu Ndey Samb mu taxaw ànd ak Miss Mbay ak ñoom Ndey Mbay. Ñu jël eeru Mbay Yaay Samb. Pape Gueye du Jaara samp 18 cool.
Borom yandengaan yandengaan. Samba.
Amadou Gueye du Jaara.
Yandengaan Njaay.
Waaw.
Non, Ndey Samb.
Amadou Gueye du Jaara.
Woykat bu mel noonu non.
Dootul amati.
Kooku moo dàqoon na woy ci Sénégal.
Ñoom naago Gueye du Jaara Ci biir Mbuur.